Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di siyaar bu leen di wax yéen waa groupe Xalima. Andi nañ leen lu bees sa suur rek, dañuy dox si lu bees pour yéen. Tey nag dañ leen di wan su compte Free Money bi demee, maanaam tableau de affiche boo xam ne Free Money bi dem na, nan nga si recharger sans nga am tableau de affiche bu Free Money. Topp leen ñu di ñaan Yàlla nag, képp koo xam ne yaa ngi si vidéo bi, nga abonné te qualifié notification bi, ci liggéey bi la bokk, ngeen di ko bës. Den siyaare bu baax a baax. Wan ngeen gis avant tout fii moom, xam naa yéen ñëpp war ngeen koo xam. Gis ngeen foofu leen daal di dugg, wan leen actuellement jamono bi Free Money bi dafa dem. Sa su rek dañ leen di gëstul nan si mën a doxee bu baax a baax pour seen liggéey gën a mën a yemb bu baax a baax. Ñun nag si compte la leen gis ngeen instant bi, jamono bi ñu nekk, Free Money bi dafa dem, fi la woon a nekk te nekku fi. Gis ngeen jamono bi Free Money bi dafa dem, dañ si recharge nag suñ compte Free Money. Du leen wan nag loo xam ne day ant seen xel, dañuy def lépp rek pour mu leer, ngeen koy mën a jàllale. Gis ngeen avant tout ñu def 1000 francs. Gis ngeen, xam nga foofu tableau de Orange la, gisoo. Yéen ngi gis noonu ci tableau de Orange bi lañ ko recherché boobu ba léegi, ñu ngi ci affiche bu Orange Money bi. Gis ngeen, ginnaaw loolu tam ñu ngi leen ñaan Yàlla, képp ko am ne seetaan vidéo bi, nga fexe noo abonné, ndax am na yeneen yu am importance yu war a dikk. Gis ngeen ko ba léegi ñu ngi doon ñu bës ko, dégg nga, defaat son. Li tax maanaam tëjuñu numéro bi, dañuy xam nga nit ñi dañoo xaw a compliqué, mën na ne da koo capturer si beneen kii, moo tax ñu defal leen ko en live bu ngeen gis ko. Waaw, gis ngeen foofu la mu def ay, gis nga te lool kay. Gis ngeen noonu message bi sonné, ñu activé ko suñ compte Free Money. Leen abonné nag sa suur rek, luy ënt seen xel du leen kon leen woon lu leer nañ. Fi mooy groupe Xalima, te Xalima dafa war a wan gaay yi lu leer nañ, loo xam ne si leen ni doxe. Gis nga 0 franc moo ne woon si compte bi, 1000 francs yi dugal dikk na. Di wax à bientôt si yeneeni programme, à bientôt si yeneen montant yu gën a affiche bu gën a critiqué ñëpp nag. Koo xam ne amul la jaaxal, nga message ñu si sunu WhatsApp bi 77 245 57 60. Foofu daal toj na sama yëfa maako moom.